RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Ogo ak Sinthiou Garba nekk ci diwaanu Matam, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, mbirum muri malaanu kiirlaay député Farba Ngom. Suba la pencum ndaw réew mi di amal plénière pour samp commission ad hoc bi yittewoo mbir moomu. Waa Agnam jóg taxaw temb nekk ci gannaaw seen maire bi ñu gis ne nguur gi da koy fexeel la. Ñu doon amal tey xew-xew bi mandargal ndoxteli liggéey bi ci bërëbu at yi ci Sénégal. Président Bassirou Diomaye Faye moo ko doon jiite. Ñu fa doon waxtaane ak yelleefu liggéeykat yi ci grève bi, nu ñuy fexe ba mu du jalgati benn yoon ak yelleefu ñi nga xam te ne ñooy askan wi. Gëstu Boubacar Dieng ci wàllu woowu ci xibaar yi. Nguur gi am mbébétu soppi xëyu ndaw ñi, fas yéene jubbanti ko ak jubal ko. Ay boroomi xam-xam ci wàllu xëy ndaw ñi joxe ci seen gis-gis. 20 at tey bi Ndongo Lo génne woon àdduna, moom waykatu Pikine bu mag boobu wëy di des ci xel yi ak xol yi ndax kàddoo yu am solo ak ci woyam ak tamit taxawaayam. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay. Laata ñuy jeex gis-gis, ñuy waxtaane tey wàllum boulangerie, di mbirum defar mburu ak jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi nag moom la ñuy jànkontal, nañu koy fexee ba saafarawu. Sabab li di ndaje bi waa Fédération nationale des boulangers du Sénégal doon amal tey ji ci suba.
El Hadj Ndiogou Diène.
Madi Ndiaye moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door ak mbirum Farba Ngom, di député nekk ci Assemblée nationale, nekk tam maire bu dëkk bi di Agnam Siwol, nekk foofa ca Matam. Tey nag Assemblée nationale amal ndaje jëm nag ci ratifier taxawal commission boo xam te ne mooy yittewoo wàll woowu ñu yëkkati malaanu kirlaayam ca lu nag gannaaw biñ koy tuumaal nag ci mbirum 125 milliards yi ñu ne nag mbirum setal xaalis la. Nag suba nag Assemblée nationale di daje ci plénière ngir nag jëmmal lu ni mel. Ñi nga xam te ne ñoo bokk ci commission ad hoc boobu ñu war leen samp ci ndaje boobu di am nag suba ci Assemblée nationale. Des ba léegi ci mbirum Farba Ngom, dëkk ba nga xam te ne moo ko jiite di Agnam, nit nag ñaawlu liñ koy fexeel. Ñu gis ne nag du dara lu may singali la ci wàllum politique, waaye ñoom taxaw nañ temb ngir nekk ci gannaawam ci xeex bi. Ali Bandel Niang.
Ci biir dëkkub Agnam, ñaar ñoo gis ñu taxaw, mbir mi la ñuy waxtaanee ca mairie ba, ca marché ba, ba sax ca gare routière ba. Lii rek la ñuy waxtaanee. Nekkoon ñoom jàpp nañ ni du mbir mi du wàllum justice, waaye wàllum acharnement bi ñu bëgg a teg ci kaw seen maire di Farba Ngom. Diggante mer ak jaaxle, askanu diwaanu Boseya, li leen gën a sax jaaxal moo di Farba Ngom mi ñu ne musul ami responsabilité ci administration sénégalaise, war a doon kilifa politique ci régime bi woon bi ñu war a kon njëkk a singali ba war ko yóbbu ci yoon. Abdoul Aziz Diop mooy adjoint au maire bu Agnam.
Bëgg faagaagal rek koo xam ne kii c'est un adversaire politique. L'honorable député Alaaji Farba Ngom, ku musul nekk ministre, ku musul nekk directeur, ku musul nekk PCA ni PCS ni PCR. Buñ ko njëkk di woo, ñu bàyyi fi ay ministre des finances, ay ministre ak premier ministre ak yeneen ak yeneen ñoo xam ne ñëpp xam nañu ñii ñoo yoroon alalu askan wi. Mais tàmbali ci honorable député Alaaji Farba Ngom, dara wala lu dul kaddu Ousmane Sonko yëkkati woon bi mu ñëwee élection législative yi à Agnam. Sénégal yëpp dégg nañ ko, amul leneen.
Ci biir dëkk bu Ourossogui nag, kenn ci ñi jiite mouvement jàngalekat yi fare ci biir APR, ñu mel nañu sax ñoo gën a tey ci mbir mi. Nekkoon ñoom nee nañu wóolu nañu àttekat yu justice sénégalaise, waaye nag di woo askan wi ñu taxaw tembe ngir aar Farba Ngom.
Man de sama xel tey na trop. Mbir mi dama ko jàppee mbirum politique la, ndaxte yàggul dara Sénégalais yépp gis nañ Ousmane Sonko ñëw ba biir Agnam ne lii buñ ko yóbbee ci yoon, magistrat yu sénégalais yi, magistrat yu xereñ, incha Allahu rabbi dinañ ko ne lii coow li bëri rek, mais li du dara. Ñun en tout cas ñu ngi feddali suñu kóllëre di xamal ni Farba Ngom ñu ngi ànd ak moom guddi ak bëccëg.
Fii lekk week-end bi nga xamante ni ñu ngi ciy waaj ay rassemblement, yëg nañ ni nag jàngum alxuraan bi ñu digle ci ay mosquée yu bare bare ñu war koo amal ci ajuma ji ngir ñaanal ki nga xamante ni nee nañu lépp lu mu am moo ki mbokkami Boseya ñoo ko bokk. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel ña fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel ña ci mbir moomu sax, naka tey ji ci ngoon ñi nga xam te ne ñooy waa APR, ñoom daañu amal ndaje bu yaatu boo xam te ne liñ ci jublu mooy wane seen njàppale ki nga xam te ne mooy Farba Ngom, nga xam te ne député la, ñaan koy nag warum yoon bëgg ko topp ci mbirum koppar yi ñu koy jiñ jëm nag ci 125 milliards yoo xam te ne nee nañ mbirum setal xaalis bu lewul la. 5 minute moo tegu ci 1 heure ca Ciloñ ak Ourossogui.
RFM,
Rajo Askan Wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen, wàllum yoon nag. Tey jii lañ doon amal rentrée des cours et tribunaux, di xew-xew bi mandargaal ndorteel liggéey bi ci bérébu atte yi ci Sénégal. Xew bi doon am kon sànq rek ci njiitalu président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, président Conseil supérieur de la magistrature. Ci ndaje boobu nag, bokk na ci lañ ca doon waxtaanee mbirum droit de grève ak tamit ñu fexe ba méngale ko ak sañ-sañu ñi nga xam te ne ñooy askan wi. Président Bassirou Diomaye Faye fa la xam ne nag gannaaw assises yi ñu jagleel leen wàllum yoon, dinañ xool am na kuréel gu ñuy taxawal di comité de suivi ngir nag jëmmal li nga xamante ne moo tukkee ci ndaje boobu ñu jagleel yoon fii ci réew mi. Ñu déglu kàddu yu président Bassirou Diomaye Faye.
Ce dialogue national que j'ai voulu inclusif et participatif.
Ngir fexe ba lépp luy ñuul mbaa muy gàkk-gàkk ci justice bi ñu dindi ko, loolee moo taxoon ma sooke ñu am ndaje mu yaatu ñu dibbewoon ko assise justice. Kuréel la ca bokk yépp toogoon nañu waxtaan, xayma, càmbar lépp loo xam ne gàkk-gàkk la ngir nu sumbandoo ngir fóot ko. Kuréel yooya juddu ca wooyee waxtaan am na ay digle yu nu joxe. Digle yooya, bu nu ko toppee, jëmmal ko te doxal ko, mën naa tax nu gën a indi yërmande, waaye itam doxal doxal bu leer lépp lu jëm ci wàllu yoon. Mbooleem poñ yu nu am juboo, samp naa ab kuréel góor a tënk xaatim loolee lépp ngir ñu mën ko doxal te mu gaaw. Kuréel googu nag bokk na ci liñ ko sas. Li mu gën a am solo mooy mu fexendi ba jëmmal lépp lu jëm ci àq ak yelleef doomu aadama ci wàllu justice, mu doon justice bu wóor, àtte bu leer ci ñëpp te amal njëriñ ñëpp, bañ a am parparlo. Fexe itam ba àttekat yi gën a jege ñi ñuy àtte, ndax dañuy àtte ci turu ñooña. Waaye it ñu fexe itam ba lii ñuy xaar yëpp muy ay jéego yu ñu war a teg, ñu matale ko te nekk fa ñuy xaar ñu wuyu fa. Ni ko yeneen bànqaas nguur gi defee yëpp, noonu la këru àttekaay yi war a tijjeekoo ci àdduna bi, ci lépp luy dox ci àdduna bi, ngir méngoo ak loola, ndax boo bokkee ci jamono buy dox da ngay defi jéego ànd ak jamono ja ngir doon wenn réew wu am benn askan. Noonu kon fexeendi daal ba kenn ku ci nekk jàppee sa morom ni nga jàppee sa bopp, ngir mu bañ am boddikonte, ndax loola mën naa tasub réew.
Gardons-nous tous de la tentation de l'entre-soi et du repli.
Mu nekkoon président Bassirou Diomaye Faye, Malal Junior Diagne doon tekki ay kàddoom. Xew woowu nag, ki nga xam te ne moo def discours d'usage bi mooy Latir Niang, di conseil délégué ci Cour suprême. Ci loolu nag daan ne dellu si ci mbirum réquisition, maanaam liggéeykat yi nguur gi sañ-sañ bi mu am ngir liggéey la ko par la force. Nen nag dafa am nu ko yoon tëralee ak tamit wàllum grève. Moom Latir Niang moom la xam ne mbir moom sax la ñuy des jox kàddu gi inspecteur du travail ak syndicaliste ci mbir moomu nañuy def daal ba sañ-sañu grève, waaye tamit mu bañ a indi gàllankoor ci àq ak yelleef ñi nga xam te ne ñooy askan wi. Ñoom na gis ne nag lu am solo la, waaye tamit am na ay coppite yoo xam te ne war nañ ko mën a indi ci loi réew mi, su ko defee ñu gën a méngale ñaar yooyu le. Boubacar Dieng.
Bi lépp thème di wax ci ñaari mbir yoo xam ne dafa am solo lool ci askan wi, mu di droit bi liggéeykat bi am dem grève, waaye itam ci naka la ñuy fexe daal ba suuxat wala sax gën a aar lépp loo xam ne nag mu ngi aajowoo ko ordre public, rawatina ci biir société yi. Mbaye Sène Diakhaté di inspecteur du travail ak sécurité sociale, nekk itam secrétaire général bu syndicat bi jaboote inspecteur ak contrôleur du travail ak sécurité sociale.
Loolu li muy tekki dafa bëri. Tekki na ni yow boo demee grève, am na ñeneen ñoo xamante ni amaana demuñu grève, ñooñu aussi amoo sañ-sañu perturber seen liggéey. Yow boo demee grève, génnal entreprise bi, bàyyil borom entreprise bi mu gérer entreprise am. Donc de manière générale, la production peut continuer, la fonction publique qui est dont par exemple li ngay tuddee, ñu wax naan la continuité du service public. Donc bu ñu demee grève, service public bi aussi dafa war a continuer di fonctionner.
Li am ba des moo di yenn say dafa am liggéeykat yoo xam ne dañuy grève bëgg a forcer ñeneen ñi ñuy grève, wala sax ñuy nekk sa biir entreprise ba di fa indi coow. Papa Birama Diallo yor lépp lu aajo ak relation professionnelle ci Union nationale des syndicats autonomes du Sénégal jàpp ni nag décret bi tax nguur mën a réquisitionner liggéeykat bu nekk grève faaw ñu soppi ko.
Décret bi 1972 boobu dafa respecté wul loolu, ba tax ni ñoom seen dañuy jékki-jékki rek génne réquisition, daal di ne réquisitionné ne ni diw ak diw, ay diw lim rek ay tour, réquisitionné leen parce que dañu nekk ci service yi, waruñu dem grève. Loolu la ñu mënul nangu nag. Ba léegi amuñu ci nañ ba léegi fi mu nekk nii trouvé guñ ci solution.
Ngir am saafara nag, Papa Birama Diallo bokk Union nationale des syndicats autonomes du Sénégal di sàkku rek ci nguur gi ak yeneen pàcc yi nga xam ne yépp mbir mi soxal na leen, ñu toog waxtaan ngir am ab déggoo ci li nga xam ni moom lay woowee emploi ay services essentiels, mu di daal ay services yoo xam ne su grève amee ñoom du tere dañuy liggéey.
Boubacar Dieng. Des ba léegi ci liggéeykat yi ak doomu Sénégal yi liggéey ci base militaire France yi nekk fii ci réew mi, nga xam te ne nguur gi nag am na yéene daal di ko fi jëlee, tëj yooyu les bases. Tax sax ba ñi nga xam te ne ñooy liggéeykat yooyu toll ci lépp 500 nekk ci njàqare. Li ñuy sàkk mooy loolu bu amee, nguur gi na leen fexe ba dugal leen feneen, ndaxte ay borom kër lañu te nag mënuñoo toog, dafa am lu ñu warloo ak seen njaboot. Dañ ciy déglu Jibril Ndiaye, jiite bànqaasu syndicat bi nga xam te ne moo ëmb doomu Sénégal yi liggéey ci ak élément français au Sénégal. Ñu déglu ko ci.
Ñu am nag jaaxle bu toll bu baax sax, parce que nit ñi nelawatuñu depuis bu ñu yégee ne en fait dañuy tëj base yi définitivement, parce que ñàkkum liggéey moom, yaakaar naa ne ci suñu dëkk bi ñu ne musiba lay nekk pour nag ñoo xamante ne lu ëpp ay 20 at ñi ngi fi di liggéey, di si suturlu, xëy suba ñu ne leen seen liggéey jeex na, te ñu amoon ay engagement yoo xamante ne ñu ngi ko am ci ay banque ak seen njàng mu doom ak seen affaire santé. Xëy suba rek nga ne ko arrêté, dafay metti trop. Donc ñuy xaar rek, comme ni mu ko waxee, ci état Sénégal, ñuy ay doomu réew mi, di fi fay suñuy impôt, ñu yaakaar ne balaa ñuy jël ñoom décision bu mel nii, yaakaar naa ne bàyyi nañ ñu xel. Lu ñuy xaar ci état bi moom mooy que mu mun a récupérer ces emplois yooyu amoon foofu ci biir base française yi nekk fii, muy les emprises, parce que ay nit ñoo xamante ne yu am qualification ñoo fa nekk di liggéey, am expérience ci seen i liggéey, mën ko tamit. Yaakaar naa ne waruñu xëy rek ne tëj nañu base bi, yéen dem leen toog seen kër. Ce sera une grande perte.
Ndax mën nga ñu wax yéen yan xeetu liggéey ngeen di def ci base militaire française yooyu?
Waaw, liggéeykat yi, liggéey yi fa am nag moom bari na. Daanaka corps de métier yi am ci liggéey yëpp am na ci biir base. Tey ni mu amee ay ingénieur, am na ay comptable, am na lépp ci biir corps de métier yëpp nga fa. Cependant nag am na ñoo xamante ne moom la ñuy wax dañoo am emploi direct, ñi nga xamante ne nguuru France moo leen di fay directement. Mu am nag lépp nag corps de métier yi, comme ni mu la ko waxee sànq, corps de métier yëpp nga fi, électricien, menuisier, yëpp nga fi. Ñenn ñi nag tey jii du ñu ñàkkee fee seen liggéey, damay wax ne musiba la.
Mu nekkoon Jibril Ndiaye doon wax ci turu doomu Sénégal yi liggéey ci base militaire française yi nga xam te ne ñoo nekk ci réew mi te ñuy war ko tëj. Des ba léegi ci wàllum liggéey ak programme bi ñu tuddee xëy ndaw ñi, ñu taxawal nañ ko fi jamonoy président Macky Sall. Loolu nag waxtaanee nañ ko démb ca conseil des ministres. Président Bassirou Diomaye Faye ne tur bi su boppam la bëgg ñu soppi ko, en lieu de xëy ndaw ñi tuddee ko emploi des jeunes, ndaxte gis ay rëq-rëq yoo xam te ne war nañ ko war a jubbanti ko. Nafissatou Sylla. Nafissatou Sylla. Kon mu jëm nag ci xëyu ndaw ñi ak ñi nga xam te ne nguur gi am na mbébétu daal di koy xoolaat gannaaw bi nga xam te ne waxtaan nañ ko démb ca conseil des ministres. Leneen ñu waxtaanee ca conseil des ministres muy wàllu dem beeg dikk bi. Président joxe ay ndigal yu bëri jëm nag ci fexe ba gën a yoonal wàllum transport fii ci réew mi ci nu mu gën a gaawee. Loolu nag ñi nga xam te ne ñooy mbootaay gi ëmb taxi urbain yi ci Sénégal rafetlu ko. Nee nañ la leen doon xaar ñi, léegi nag li des mooy jëfe gi. Malick Diop mooy secrétaire général bu regroupement des taxis urbains bu Sénégal lay kàddoom lañ ci teg. Malick Diop kon noppeegul, xam na daañu ci àndaat ak moom. Mu jëm nag ci li nga xamante ne mooy nag wàllum transport ak dogal yi nga xamante ne tukkee ci conseil des ministres. Kon Nafissatou Sylla xam nañuy àndal. Mu jëm nag ci wàllum xëy ndaw ñi, président Bassirou Diomaye Faye bëgg ko jubbanti, ndaxte dafa gis ne ay rëq-rëq yi am na ci, war nañ koo xoolaat, di loo xamante ne ay nit ñi gëstu ak di yëngu ci wàllum xëy ndaw ñi joxe nañ ci seen xalaat. Nañ ko ci déglu.
Xëyu ndaw yi di programme d'urgence ci atum 2021. Ci jamono jooju nag dafa amoon lu ko taxoon a jóg ngir daal di dalal ndaw ñi. Bu ñu sukkandikoo ci Tamba Danfakha, di président coalition Priorité Emploi, nekk itamit accompagnateur de projet.
Président Macky Sall, bu mu doon def xëyu ndaw yi, dafa amoon lu fi xewoon ci réew mi, mu bëggoon di calmer. Moom dafa yaakaaroon ne xale yi bu ñu génnoon ci tali bi di yàq lépp, ça veut dire que problème xëy la. Donc looloo tax mu def benn programme d'urgence bu tuddee ko xëyu ndaw yi.
Tey jile nag autorité yu bees yi bëgg soppar ñi tur wi, jëlee ko ci xëyu ndaw ñi, dippee ko emploi des jeunes. Xibaar bi tukkee ci conseil des ministres bu mujj bi, te liñ ci bëgg mooy am concept bu gën a dëgër boo xamante ne ku nekk dina ci gis boppam. Waaye Tamba Danfakha, loolee dalalul xelam.
Donc léegi ñoom nee nañu dañu koy soppi. Est-ce que ça veut dire que du ñu def comme ni ko Macky Sall doon def, maanaam jël ay ndaw di leen fay, te la plupart duñu am lu ñu liggéey, dañu leen fay rek ci nekk ci pour mun a yokk kom bi? Mais su fekkee loolu la, ok, loolu beneen doxalin la, mun nañu ko apprécier.
Après, mais pour le moment, li ma ci gis daal mooy xëyu ndaw yi ak emploi des jeunes, pour man lépp benn la, c'est-à-dire que da nga wax lii ci wolof, wax ko ci nasaraan.
Ak nu mu mënti mel nag, régime bi fi nekkoon daal di sooxe woon programme xëyu ndaw yi. Moom nag yàgg na am gis-gis ci doxalin wi. Papa Malick Ndour nekkoon fi ministre de la jeunesse daal ci waxtaan ak Georges Déthié Diop ci numéro Grand Jury bu mujj bi.
Mais malheureusement, nous constatons que.
Dañoo seetlu ni gouvernement bi fi nekk mu ngi yàq lépp li nga xamante ni tegoon nañ ko fi ngir fexe ba ndaw ñi am xëy, lu ci mel ni xëyu ndaw ñi léegi pratiquement amatul. Loolu nag ñu ngi koy ñaaw.
Ça nous désole.
Mais vous reconnaissez tout de même un échec de votre régime sur la
Pas un échec forcément.
Mënuma ne dañoo lajj ndax def nañ li war a def, waaye dëgg la, liñ doon xaar amuñu ko ngir mën a ko utal ndaw ñi liggéey. Léegi nag autorité yu bees yi, ñoom defoon nañu campagne ci thème boobule. Tey am nañu moyens yëpp, léegi des na ci ñoom ñu indi saafara ci jafe-jafe boobu.
Il est temps maintenant qu'il apporte des solutions.
Tamba Danfakha ne nag moom du soppi tur kese, waaye alamu xëyum ndaw mi ci boppam la ñu war a joyanti.
Seen doxalin la ñu war a soppi, ñu xam li ñu war a def ci liggéey, mais dañuy dugg ci liggéey boo xam ne secteur privé moo ko war a def, ñoom ñu ñëw def ko. Loolu day indi ay doublon. Nañu soppi li nga xam ne mooy dispositif public d'appui, moo xam ANPEJ la, moo xam Prodac la, moo xam ANIDA la, moo xam DER la. Nañ ko soppiwaat, nañ ko jàngaat, parce que ñii ci nekk ci lu bari li ñuy def seen liggéey dafa rafetul, parce que c'est pas parce que ñi fa nekk mënuñu seen liggéey, mais liggéey bi ñu leen sant, liggéey boobu mënul soppi réew mi.
Président de la République nag moom, jamono yi ñu toll, lenn rek mooy bëgg-bëggam, te wax na ko premier ministre am, mooy fexe ba def lépp lu war ci xëyu ndaw ñi ngir ñu xam fi ñu teg seen tànk laata weeru mars bii ñu dëgmal di jeex.
Nafissatou Sylla ina tegal 17 minute ca Galaan Njaxate ak Xinin nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci leneen jëm ci wàllum suuf ak sart bi nga xam te ne moo koy yoonal, di loi agro sylvo pastoral, jëm nag ci wàllum càmm gi ak napp gi ni ñuy mbokkee suuf si. Loolu nag ñu ngi koy waxtaanee gannaaw bi nga xam te ne ay coppite war na cee am. Ñi nga xam te ne nag ñoo nekk ci wàllu woowu, ñoom di xaar nguur gi nag gën a bàyyi xel lu jëm ci wàllum suuf si. Wax nañu tamit nguur gi mu leeral leen ci lu jëm ci projet seen suuf nga xamante ne ak coopération bu Allemagne lañ ko taxawal. Fatou Mbow.
Application wu loi agro-sylvo-pastoral di wéy di jaaxal ñi nekk ci wàll gi. Ñoom ñi nag di topp ba tey ngir ñu gën a ñoŋal anam yu ñuy liggéeyee, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu Nazirou Sall, nekk njiitalu conseil d'administration bu CNCR.
Bon, benn bi mooy loi dañ ko war jëf. Loi bu ñu woote bu nekk dañ ko war jëfe. Ñaareel bi, ñun li ñu fi indi lu xaw bees mooy fexe booy am luy gunge yombin jëfe bi.
Ci proposition yu ñu nar a joxe, bokk na ci wàllum réforme foncière bi ak lii di agenda national. Yeneen yi nag dañ ko teg ci taabalu autorité étatique yi ngir gën a am lii di coppite.
Ñu wax loi agro-sylvo-pastoral rek, ñu wax loi agro-pastoral halieutique, mbirum xale yi ñu dëggal ko, ñu gën fësal leeral mbirum foncier. Yooyu yëpp dafa nekk ay points yoo xam ni ñu ngay discuter. Lu loolu yëpp dafa war am lu koy gunge. Lu koy war gunge mooy koppoor. Koppoor yi niñ koy prévoir mooy suñu ko nangee rek si loi bi, yaakaar nañu effectivement ñun ñëpp waa Sénégal yëpp daañu am benn jumtuwaay bu ñu yaakaar lii suñu ko jaaree dana gën yombal ñu moom suñu bopp si lekk.
Ci situation révision ñeel wàllum loi bi, projet seen suuf na te fas yéene gunge acteurs yi ci lu jëm ci wàllum formation ak lii di orientation. Mamour Dramé moo nekk représentant bi.
Donc ñun suñu rôle tey mooy accompagner comité local d'organisation bi ba nga xam ne acteurs yi nekk à la base, ñoom ñëpp dinañ mën a sotti seen xalaat ci li ñu dund ak expérience yi ñu jot a dund ak projet seen suuf ci objectif réforme bi ba nga xam ne dinañ ko mën a jëlaale en compte.
Consultation citoyenne bu 3 fan nag daal dinay dajale acteurs yépp yi nekk ci bile région bu Kaolack. Lu ñuy xaarandi mooy ay dogal yu mucc ay yépp ngir bokk ci luy renforcer lii di secteur agro-sylvo-pastoral ak halieutique. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, bu ñu jógee Kaolack dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci brigade régionale d'hygiène bu Dakar. Ni ñu ko waxee woon lañ ko defee, maanaam taxaw temb ngir saytu école yi, lekk yi fa xale yi di jënd, naka noonu tam li leen di jox. Tax sax ñoom tey jii ñu daal di woon wàccoon kan daal di woon wàcc ca école privée Les Praticiens nekk ca Pikine ak tamit ca lycée Seydina Limamou Laye ngir xool ña fa nekk di jaay ndax ñi ngi sàmmoonteeg sart yi. Salamatu Ousmane Diallo.
Ñu ngi fii ci école Les Praticiens bu Pikine. Chef de service bi di dugg ci classe bu nekk ngir waxtaan ak élèves yi, di leen ñaax laata muy dem xooli jaaykat yi nga xam ni ñoo wër école bi.
Produit bi war a jeex, est-ce que xam nga fu ñuy bind?
Waaw, man dama koy xam.
Foo koy xamee?
Ah.
Dama koy lire ci kayit bi, waa ci kayit
bi. Xoolal ma ko léegi.
Ak wérgu yaramu élèves yi ak setal établissement yi bokk ci préoccupation majeure bu capitaine Idrissa Ndiaye, nekk chef de service d'hygiène.
Donc ponk yooyu nag, bu si njëkk bi mooy ñu saytu mbirum école bi si boppam, si wàllum set bi. Xool aussi gànnuwaay yi, wanag yi, ndax vraiment nit ñaa ngi koy toppatoo. Bu ñu jógee si loolu aussi, ñu ne leen nañu xool bu baax ñi nga xam ne ñooy jaay lekk yi, jumtukaay yi nga xam ne mooy tax élèves yi di mun a di raxasu seen loxo ak ndox ak saabu, parce que gis nañ ne que xeetu feebar yooyu lu si bëri mooy dafay jaaree si loxo yi.
Xaali Diop mooy directeur école Les Praticiens, di jaajëfal bi lekk visite bu service d'hygiène daal di amal ci seen école bi tey. Moom it, wérgu yaramu élèves yi ak cetum école bi nekk na loo xam ni mu ngi ci bàyyi xel bu baax a baax.
Ci la ñuy veiller tout le temps. Man 7 heures fii damay fekk ci école bi, balaa may génn fii 10 heures 30 passé, te dama assuré ni chaque fois bu xale yi génnee ba dugg, nañ nettoyé lépp ba mu set balaa ñuy génnaat ci cour bi, incha Allah.
Ki jiite service d'hygiène Idrissa Ndiaye di woo nag acteurs yëpp ñu daal di sàmmonte ak norme hygiène yi nga xamante ne si ne daal nañ koy teg ngir moytandiku bépp jàngoro.
Waaw, agent d'hygiène naam dañ doon dem si école yi, mais dañ leen wax ni ñu gën a faratal maanaam visite yooyu ñuy def si biir école yi. Mooy war nañoo góorgóorlu maanaam si toppatoo mbirum école bi, surtout si wàllum bale beeg yooyu.
Ci fàttali, am na benn weer ci ginnaaw ay cas d'intoxication ñu daal di koy gisoon ci yenn ci barab ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci njiital service d'hygiène Idrissa Ndiaye bi sàkku ci chef de brigade d'hygiène yi ñuy faral di amal ay visite ci établissement yi. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Salamata Ousmane Diallo des foofa ca Pikine, wax ci benn ndaw moom bu ñu ràññee woon lool di Ndongo Lo, nekkoon waykat, nekkoon révélation musique Sénégal, nit ñi amoon lool mu yaakaar ci moom. Mu génn àdduna bés ni ci tey 16 janvier atum 2005, mu def kon 20 at di loo xamante ne nag am na, waaye ba léegi Ndongo Lo mi ngi wéy di des ci xel yi ak ci xolu askan wi. Laaj bi ne 20 at gannaaw génn àdduna Ndongo Lo, lan moo des ci ndono li ci la mu waxoon koy firndeelu, maanaam ndaanaan bu deewee jëf jëdu niil, kon jëfam niilul. Dellu di koy ñaanal moom Ndongo Lo bu Sëriñ Fallou fa mu tëdd ci suufu Tuuba, woyof ci kawam.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Laaj Ndiogu.
Réewum Guinée lañ koy tàmbalee. Ñi nga xam te ne nag ñooy askan wa di sàkku nag ci ñi nga xam te ne ñoo militaires yi ñu daal di jóge ci institution yi nga xam te ne ñoo fa nekk yor transition ba.
Ci ab communiqué lañ ko jaarale, Force de Guinée woo ñëpp ñi nga xamante ne ñoo bokk ci moom ñu quitté organe de transition yi, dem fekki yeneen mbir yi nga xamante ne ñu ngi ko def ci état major yu force vive yu Guinée ngir wéyal ñaxtu yi ba militaires yi nangu ne dañuy méngoog li nga xamante ne moo di démocratie ci wàllum transition. Loole ci lu leer, porte parole bu force vive yi ne dañoo war a jógee Conseil national de transition ba ak beneen organe bi mu mënti doon te bokk ci transition bi. Woote googee nag mu ngi toftalu ci dogal gi nga xamante ne jël nañ ko ne xameetuñu 31 fan ci weeru décembre gi ñu weesu ba léegi ñi nga xamante ne ñoo di militaire ya nekk ca bopp réew ma. Li ñu bëgg moo di waa CNRD jóge ci bopp réew ma, ñu taxawal ab transition bi nga xamante ne ab civil moo koy jiite.
Oui, dem ca réewum Côte d'Ivoire, convocation bu Jean-Louis Billon, PDC waroon ko déglu, loolu nag dañ ko mujj a dàq kon.
Homme d'affaires boobee am jafe-jafe ak Tidiane Thiam, moom nag démb demul ca kanamu conseil de discipline bu parti ba. Conseil de discipline bi wala parti ba ca boppam dafa mujjee toxal audience ba, ndax dañoo jàpp ne xëy na ay trouble mënoon na faa am, trouble à l'ordre public. Ñoom nag ñu ne daañu jàppaat beneen i date eggee ko moom Jean-Louis Billon ngir conseil de discipline bi mën kaa déglu. Ca Côte d'Ivoire ba léegi, yoon dëggal na wala confirmé ci cour d'appel ba li nga xamante ne moom lañ doon toppee ñaari responsable yi bokkee ci mouvement bu premier ministre ba woon Guillaume Soro, Mamadou Traoré la ak Kando Soumahoro. Ñoom nag daan nañ leen 2 atu kaso yi nga xamante dañ koy tëdd. Mamadou Traoré, ñu ne liñ koy toppee moo ko def diffusion de fausses nouvelles, de fausses informations, maanaam siwal ab xibaar gi nga xamante ne dëgguwul, ak trouble à l'ordre public. Trouble à l'ordre public itam la ñu teg ci ndoddu Kando Soumahoro.
Georges, dañuy dem ba réewum Gabon. Foofu nag remaniement ministériel moo fa am.
Kii di Raymond Ndong Sima nekk ba léegi ca postam di premier ministre. Yeneen i poids lourds ya nag ca équipe ba fa newoon dañoo téye ba léegi ministère yi nga xamante ne moom lañ leen dénkoon. Ministère de souveraineté yi ñu ngi ci loxoy jegeñaaleeg njiital transition ba di Brice Clotaire Oligui Nguema. Bokk na ci défense bi nga xamante ne général Brigitte Onkanowa moo ko yor ba léegi, Régis Onanga Ndiaye nekk ci affaires étrangères, Marcel Abeke yor pétrole wala Charles Mba yor ba léegi budget ba. Gouvernement bi nag 35 ministre ñoo ca ne, moo ëpp nag gouvernement bi nga xamante ne moo fa nekkoon, ndax boobu 31 la woon. 10 ministre yu yees nemeeku nañ ko. Li nga xamante nag moom lañ leen sas moo di organiser élection yi ñu dëgmal, élection yi nga xamante ne moom mooy jeexal transition ba gën kaa yéex weeruk août gi ñu dëgmal. Ca Centrafrique, njiitu réew ma Faustin Archange Touadéra mu ngi Moscou démb ba léegi ci ab visite officielle 3 fan. Waa Kremlin xam le ni dana dajeek tey jii ni ak Vladimir Poutine. Ñoom ñaar nag dana bokk ci la ñuy waxtaanee moo di li dox ci diggante ñaari réew yi jëm ci wàllum développement, coopération bi ci wàllum politique, njënd ak njaay, économie, naka noonu itam humanitaire ak itam di gën a fës ci actualité ci agenda international ak régional.
Jaajëf.
Bon, fa lañ ko jeexale fële ca Gaza. Gannaaw bi ñu xam leen ni ab cessez-le-feu am na, ay laaj nag ba léegi ñu ngi jib, ndax Israël mu ngi joxoñ baaraamu tuuma ñii di waa Hamas, ñu ne dañu bëgg a dellu gannaaw ci yenn poñ ya. Israël di menacé nag bu loolu amee du valider boobee accord. Ca Gaza jamono jooju, défense civile xam le ni ay nit ñu bëri faat nañ leen te ay roplaanuk Israël ñoo def lu ñu mel. Leeral yeeg Boubacar Dieng.
Elimaanu jëwriñ bu Israël di jiiñ Hamas ni ñoom duñu bëgg a deltu ginnaaw ci déggoo bi ñu amoon bu njëkk jëm ci wéer ngànnaay yi ci bande de Gaza. Benyamin Netanyahu di xamle nag ni nguuram du d'accord benn yoon ci benn mbir tànk amuñu lu leen wóor ni ñi nga xam ne ñoo di waa Hamas ñoom itam dinañu nangu bile yoon. Ci ab bataaxal, Benyamin Netanyahu yokk ci ni cabinet bu Israël duñu daje tànk médiateurs yi wax ñu Israël lu leer ni Hamas daal nay d'accord. Ci boobu la jamono ci Gaza, waa défense civile bi di xam ne ni nag 73 nit daal nañu ñàkk seen bakkan, bokk ci ñoom 20 tuut tànk, 25 soxna. Lu ni mel nag ñu ngi ko xamle tey ci suba. Ki yëkkati le kàddu moo di seen porte parole, mu dolli si ni jamono jile wala sax dem ba tey biñ xamle ni ba moytu ñu am accord de cessez-le-feu, waa Israël dañoo mel ni ñu gën a rakkaaju ci li nga xam ne moo di seeni bombardement. Qatar bokk ñi nga xam ni ñooy dox tànku jàmm ci jàmmarloo yile dëggal ni Israël ak Hamas ku ci nekk d'accord na ngir amal cessez-le-feu, maanaam dakkalagum xeex bi ci ak négandiku. Liñ ci jublu moo di waa Hamas daal di bàyyi 33 otage yu Israël ñu daal di ñibbi seen kër. Israël ñoom itam ñu bàyyi lu tollook 1000 nit te nekk ay doom Palestine ñu jàppoon leen foofu sa Israël.
Ci situk Radio France Internationale RFI, am na ab kilifa ci Hamas weddina tuuma yooyu nga xamante ne Benyamin Netanyahu mu ngi koy tuuma Hamas. Nee na kaddu ya Benyamin Netanyahu te jaarale ko ci ab communiqué teguwuñ ci dara.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si kon ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Football lañ koy tàmbalee ak Coupe du Sénégal ñuy wéyal 32e de finale yi. Am na nag benn choc bu ñuy xaar diggante équipe yu Ligue 1 ca Pikine lay amee.
Pikine googa mooy daje ak ki jiitu ci championnat bi di Gorée. Ñoom ñaar bu ñu dajee day am yëf yu ci xew léeg-léeg ci wàllu xumbaay ak jongante yu saf. Youssouf Bodian.
Nekk jamono yi ci bopp Ligue 1 bi, US Gorée tegle juróom-ñetti match te kenn gañewu ko, benn nul ak juróom-ñaari victoire yi ci mujj sax ñett la tegle ci journée yu mujj yi. Waaye insulaires yi ba tey ñuy gën a bëgg a gagné, suñu sukkandikoo ci seen défenseur Omar Ngalla Ndoye.
Coupe ak championnat bokkul, parce que championnat parfois day nekk match calcul, mais coupe amul calcul. Bon, da nga war a def résultat immédiat, te képp ku xam ne ku ñëw Alassane Djigo fii di fi jouer dafay métti. Mais ñun on s'est préparé à tout en fait. Scénario yëpp, on va essayer de tout donner sur le terrain pour jéem a gagner match bi, parce que loolu rek moo ñu fi xaar en fait. Ñun boo xoolee ñun suñu supporter xamuñu coow en fait, te football sax si man warul taxale, dafa war a boole. Yow ku gagner rek après sa yow sa gox nga koy yóbbu, jarul xuloo, jarul coow.
Ci seen kanam équipe Pikine boo xam ni daanaka amul réussite bi ni mel, waaye ñoom li ñu bëgg tamit mooy fexe ba gagné match bi. Seen capitaine du Souleymane Cissé.
Ñun heureusement ba ñu ngi ci digg saison, Donc ñu ngi en pleine compétition aussi. Donc match bi dafa ñëw ci moment bi nga xam te ne aussi moment bu baax la, parce que joueurs yi ñu ngi ci forme, ñu ngi entraîné, ñu ngi def ñu war def yëpp. Donc match bi bu ñëwee aussi, continuité la par rapport li ñu doon def ci championnat bi, malgré que ci défaite lañ jógee, mais aussi nañuy jëlaale li nga xamante ne moom la ñuy def ci lu gën a baax, li gën a positif, ñu fexe appliquer ko ci match bi, incha Allah, pour Yàlla may ñu ndam. Pikine moom, ku ne Pikine rek, mun naa ne public bi ngay njëkk a xalaat, moo xam joueur bi nga xam ne da ngay jouer pour Pikine wala kuy jouer contre Pikine. Donc boo jouer contre Pikine aussi, maanaam ñun atu la war a nekk ci ñun, chance la nekk ci ñun.
Ren Pikine ci stade bi di Alassane Djigo, benn défaite rek la ci am ci bëccëg bu njëkk bi la woon digganteem ak Jamono bu Fatick.
Linguère dina jouer ak Damels itam ci yooyu les 32e de finale. Guédiawaye ak Esamay, ASC Bundu ak waa Douane, Dakar FC ak waa Port, Dëkkandoo laaleeg waa Étoile Lusitana, Parcelles jongante ak waa Kolda.
Wax ba léegi ci wàllum football ak CHAN bi di championnat d'Afrique bi ñu jagleel, Coupe d'Afrique bi ñu jagleel joueurs yi nga xam te ni si benn seen biir réew la ñuy joué, ñu dàq ko. Sénégal nag moom ci poule D bi la nekk.
Xam na ci ñamuy dajanteel ak adversaire mi di Nigéria, Congo ak Soudan, waaye dàq gi ndax dina am njeexital ci équipe bi am déet? Cheikh Tidiane Diagne.
Ab mbetteel dëgg boobu fekk na ma ngay préparé équipe nationale bu Sénégal, waaye gannaaw ba ñu leen nee reporté nañu mbir mi, ñoom am na li nga xamante ni noonu lañ ko dundee. Souleymane Diallo ak i joueuram.
Bon, ñu ngi koy dundee ak compréhension. Donc ñu ngi koy d'ailleurs yëg ci directeur technique national moom ma woo wax ma information bi. Boobu on était en pleine, voilà, ñu ngi waaj a añ. Donc effectivement pare nañ añ sax d'ailleurs. Donc après moo woo xale yi, informé leen information bi.
CAF daal di jël dogal dàq mbir mi ba weeru août ci atum 2025 bi. Loolu nag la muy firndeel moo di Souleymane Diallo di entraîneur bu Sénégal, boo moytuwul équipe bi nga xamante ne moom la doon préparé gile CHAN dana wuteeg bu mu nar a taxawal ci weeru août ci atum 2025.
Équipe la boo xam ne ñëpp xam nañu joueurs yi nu ñuy dem dañuy bëre yow y aura un effectif qui va être dynamique. Probablement ñu commencé wàccal bi du ñoom la ñuy defaral compétition bi, mais xam nañu Sénégal fii pays de footballeur la, am na ay joueurs yu baax a baax. Donc peut-être ñoom bu ñu demee opportunité la pour yeneen joueurs yi exprimer wu.
Moom nag di Souleymane Diallo daal dina wax itam ci composition pour le Sénégal ci gile CHAN.
Afrique amatul petite équipe, donc tirage bi bettuwuma, quel que soit alpha poule bu ñuy dem poule la boo xam ne am nañu dina relever, parce que Afrique moo mel noonu. Actuellement amatul petite équipe wala équipe yi mag, donc équipe yi yëpp vraiment ñi ngi liggéey.
Dal di fàttali ni Sénégal moom moo di équipe championne en titre bu CHAN bi, te bu ko bëggee teyewaat faw rek mu xar ci tànk tubéyam, xeex ak ay naataangoom.
Alaaji.
Waaw Diagne.
Maa ngi ca yoon ba de. Waaw, ba ëllëg incha Allah.
Kon nag jàmm.
Waaw, maa ngi bëgg dem.
Yendoog jàmm.
Tubarkàlla.
Fa jëm ni?
Dama bëgg dem ca kër ga. Toppatoo gàtt gi après wut lijjanti lu mën ndogoo si jàmm ak salaam.
Ah, yow bu ñu ndogu.
Ah.
Ñu ñëw ndogu sa de.
Ak mbégte kay, kañ ngay ñëw?
Incha Allah li tey xanaa.
Dinaa la xaar.
Waajal, maa ngi ñëw incha Allah.
Kon jeex na.
Jaajëf.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku tëb jóge ci xal wala fi nee nañu na nga wogo suwaate xam ne dese na la weneenu tëbin. Coowal Prodac li ak 29 milliards yi ñu ci wax wunni waat na. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Yu garaaw yi nekk ci rapport bi Inspection générale d'État def ci mbirum Prodac yi la ñu yéenekaay bi xëy di waxtaane. Ma nga ñu cee yeggee li ñu jàpp ne mooy dëgg te document bi wax ko te mu dox ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Moom ancien ministre bi di Mame Mbaye Niang ak rôle bi mu am ci yëf yi, parquet bu pôle judiciaire financier bi ci réew mi ak li mu namm ci dossier Prodac bi, lu ci nekk L'Observateur mi ngi ñu koy xamal. Ba di ñu xamal sax ne Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé xëy na ñoom la ñu tegagum loxo ci dossier bu Prodac bi, waaye du ca yam, dinañu déggaat ci fan yi ñeneen ñu ñu jàpp. Libération nañu noonet la ñu ko nar a déggee ci coowal 94 milliards, ndax mbiree jugaat na. Parquet financier gàddu na dossier ba ba sant ci alkaati digg ñu lijjantil ko ko. Division investigation criminelle ubbi ci enquête ak tuuma escroquerie, abus de confiance, faux, usage de faux ak blanchiment d'argent gu toll ci 94 milliards 783 millions 750 mille francs CFA. Ndem si Yàlla Mbëgguur Mbeng mi ñuy wax ne moom moomoon terrain titre foncier 145 R, Libération nee nañu ak njabootam fas nañu yéene taxawee taxawaayu partie civile ci dossier bi. Dossier beneen bu yéene kay xëy di waxtaane mooy dossier bu Farba Ngom. Bokk ci ñoom journal Quotidien mi bind ci xëtamu njëkk Farba à la gomme, maanaam moom député Farba Ngom gaañi ñoo ngi ciy pexe ngir faase ko ci Assemblée nationale. Commission bi ñu koy sampal suba la ñu koy taxawal. Waa APR it yéene kay bi nee nañu taxaw nañu temm ci tubayul ko moom Farba Ngom, nekk ci wetam ngir xeexle ko. Sud Quotidien bind ne combat baa ngay jax, gaañi ñoo ngi ci yoon ngir lever immunité parlementaire bu honorable député Farba Ngom. Mbokki politique yi mi di waa APR ne lii lépp pexe Ousmane Sonko la, waaye nag na xam ne fi la ñuy fekk danañu taxawu Farba Ngom.
Ngom ba fu mu yem neex. Walf Quotidien nañu waa APR jug nañu. Li leen ñulug bokk na ci li ñu bëgg a def Farba Ngom ak it seen militant yi ñuy jàpp di tëj ci kaso bi. Pharaon de la cité Kër Góor gi, demi-dieu, Walf Quotidien nee nañu mooy ni Mansour Faye tudde Ousmane Sonko mi mu jàpp ne li xew yépp moo nekk ci ginnaaw. Ci kaw journal bii di L'As, moom Mansour Faye ma nga fa mu fay wax ne dama tiit, tiituma ngir sama jëmi bopp, ndax man at mi ma juddu ragal juddu wu ca, waaye li ma tax a tiit mooy ñi ñu dénk réewum Sénégal ak fi ñu nar a jëmee réew mi. Le Public Quotidien xëye ko moom Mansour Faye ma nga fay wax ne bu garab yi doon fàq suuf si jalaañoo dootee dinañu taxaw ñàkkante ko ak ñi ñu bëgg a sànk, te dafa yàgg rek, waaye ñun ñooy am ndam ci seen kaw. Ci kaw loolee lii Quotidien moom xëy na di ñu toppal tànki kii di Farba Ngom ba dañuy wax lu bari ci moom. Moom Farba Ngom mi nga xam ne lépp Macky Sall, fu mu toog di ko wax daye bi mu am ci biir APR rek, dooley politique ji mu amee ci Fuuta ak li ko indi yooyu yëpp, lii Quotidien ñëwaat na ci ak ñun. Ñu dem ci Point Actu fekk fa laaj bu jara bàyyi xel. Communiqué bi pôle judiciaire financier génnee démb di cax 10 milliards ak ñett yu lëntum xelam yu mu fas yéene leeral. Journal bi mi ngi laaj mbaadu doomi Macky Sall ji di Amadou Sall moo ko tax di wax, ndax moom Amadou Sall en 2018 ñoo ngi ko fi doon tuumal ne dafay jaay ay oto V8 te kenn dédouané wu leen. Mahamadan Sarr borom Lansar Auto di doom ci Mbay Sarr mi moom Sénécartour, moom Mahamadan Sarr, yéenekaay bi di Point Actu mi ngi ñuy wax ne ñoo ngi koy waxal 10 milliards ak ñett yu mu encaissé ci diggante 2020 jàpp 2023 ak i contrat yu teyum xel yu doxoon diggam ak état bu Sénégal. Lat Diop ma ca kaso ba 4 weer boobu ak léegi, moom la journal Les Échos xëyee. Bil yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne Amadou Ba bàyyi na ko moom Lat Diop, ndax ba mu nekkee ci kaso ba ba léegi Amadou Ba dema fa seeti ko, du moom du benn membre bu mu àndaloon ci kuréel gi di Nouvelle Responsabilité. Mennam Aliou Sall daal, yéenekaay bi ne nañu moom la ñu dégg ne léeg-léeg dina koy nimmi ko ak di xool ci lan la Lat Diop nekk. Président Macky Sall donte moom ak Lat Diop bari wu ñuy relation politique, Les Échos nee nañu terewul mi ngi koy bàyyi xel. 5 milliards yu teg 600 millions, maanaam 5 milliards 600 millions, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne moom la DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide, génnee financé ci ay ndaw ak i jigéen ci projet yu toll ci 8667 projets, te yéene ji mooy 11 milliards ci 2025 ki ci financement jëm ci jeunes yi ak femmes yi. Daam bi jiite DER di docteur Aïda Mbodj ci xët mu njëkk Vox Populi ma nga fay xamle xel mu dal ak xol bu sedd di sentiment de fierté bu mu amee ci li DER liggéey. Mu dolli ci ne amul benn département bu ñu bàyyi ci réew mi baa ñu ginnaawal ko. Le Quotidien nañu ginnaaw loolee it sa moom soxna Aïda Mbodj njiital DER weddi na ba mu set wecc li ñuy wax naan ak gën a lante ak parparloo dafa am ci ni DER di doxale ci financement mi. Aïda Mbodj nee na loolee amul, waxi yàqkat la te sax mënut a nekk, ndax lépp la ñu digitaliser léegi. Léegi nag nañu dugg ci lambu ji. Manaat sër bu Modou Lo di Biram Ñing moom la Source A xëy di waxtaanal. Ma ngay xamle moom Biram Ñing ca waxtaan wa ne li mu bëgg moo di mbërëm mii di Modou Lo balay bàyyi lamb mu daanal ko Balla Gaye 2.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis si tey nag ñuy waxtaanee wàllum mburu mi ak jafe-jafe yi nga xam te ni ñi ci yëngu moom la ñu wax ne moom la ñuy jànkonteel. Sabab lii di jano ak taskatu xibaar boo xam te ne Fédération nationale des boulangers du Sénégal ak Regroupement des boulangers du Sénégal ñi ngi ko doon amal sànq ci suba ngir waxtaan li nu mel. Dañ ci ànd ak Amadou Gaye. Amadou Gaye di président Fédération nationale des boulangers du Sénégal. Amadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay bu baax Ndiogou, maa ngi leen di fay bu baax.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan mi ak Ibrahima Dramé, moom di président bu UNCS, Union nationale des consommateurs du Sénégal, di genn ci kuréel yi aar way jëfandiku yi. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleek Amadou Gaye. Monsieur Gaye, sànq yéen a ngeen doon jano ak taskatu xibaar yi, ni nga ko waxee, wax ngeen ci situation yi jafe yoo xam te ne secteur boulangerie mi ngi koy jànkonteel, te ngeen gis ne bokk na ci li ko waral wàññi njëgu mburu mi nga xam te ne nguur gi def na ko, arrangé wu leen ak yeneen i jafe-jafe. Ndax mën nga ñoo wax ci jafe-jafe yooyu nga xam te ne yéen a ngi koy jànkonteel jamono ji?
Waaw, jërëjëf. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu aussi monsieur Dramé, président NCS, di ko vraiment di rafetlu ñu bokk jotaay bi. Ah, li ma bëgg a wax rek mooy Sénégal, xam nga nguur bees ba mu ñëwee dañoo wax ni dañuy def wàññi njëg li. Mburu bokk si, te mburu nag ñëpp xam ni day nekk lu ñuy wax prix homologué, maanaam day nekk lu ñuy wax lu ñuy diisoo ba pare doog a fixé njëg. Léegi nag ñoom bi ñu ñëwee dañoo ñëwoon ni mburu mi war nañ ko bëgg wàññi 5 dërëm. Ñu xamal leen ni bu ñu ko wàññee 5 dërëm, kon da ngeen wàññi farine bi 7000 francs. Comme loolu mënta nekk, ñu mën a wàññi, ñoom ñu wàññi 4000 francs. Kon nag li desoon, dañ jàppoon ni yeneen intrants yi comme levure, courant bi, yooyu danañ si mën a jàppale pour ñu boulanger yi bañ a nekk jafe-jafe. Léegi nag ñu daw nañu ay 6 mois, 7 mois. Boulanger yi nag léegi constat bi ñu constaté mooy ñàkk appui boobu ñu waroon def pour mën a jàppale compensation boobu tax na aujourd'hui boulanger yaa ngi tëj. Léegi nag tëj boobu nag bëri na ay tëj yu doy waar daal. Am na tëj yoo xam sax fisc moo ko tëj ndax jafe-jafe.
Ñoo xam ni
Ci xayma, ñaata boulangerie?
Waaw, dañ ko doon def nii boobu léegi ñu ngi fi, mais ba fa ma tolloon démb, 37 boulangerie laa amoon na jot am Dakar, mais mi di wax yow sax sama sœur tëj na benn.
Dakar kese?
Yaraax fii Matul 15 jours.
37. 37 Dakar.
37. Ñëw nañu, président Touba bi jox nañu 29. Président kii bi jox nañu 7. Président Louga bi jox nañu 4 démb. Donc dañuy nekk lu ñuy wax actuellement évaluation pour wax ni rek, même bu benn tëjee rek dafa garaaw. Moo tax ñu ni kon dafa jot ñu alerter vraiment autorité ni leen jël ngeen décision, amul problème, mais seen politique moo doon wax ni yéen da ngeen di préserver ay emploi, mais su ngeen bàyyee nit ñi di continuer, du ñu amati préservation emploi te boulanger yi dañuy nekk si ay jafe-jafe. Léegi nag ñu ni ko noonu li ko waral yëpp mooy.
Mooy charge yi pour yéen, charge yi daal, charge yi moo diis ci yéen léegi ba ngeen xamante ne amatu leen bénéfice ci liggéey bi.
Mënutoo am bénéfice. Mais li ko gën a yokk sax, xam nga lan la encore? Tey même bu ñu fixé woon njëgu mburu 200 francs, supposons, te yow réglé woo problème yenn assainissement yi fii, suñu jafe-jafe day continuer ba léegi. Moo tax ñu ni kon balaa ñuy wax waxu njëgu, moo tax ñun tey waxuñu waxu prix ak yooyu. La ñuy intéressé d'abord mooy que autorités yi xam ni secteur bi ñu ngi ci jafe-jafe. Léegi assainissement bi ñu waroon def comme vente mburu si boutique yi, ensuite livraison si livraison bi, mais surtout aussi levure bi améliorant bi nga xam ne dafa jógee de 19 000 ba 30 000 ci ay lu doy waar. Te loolu li ko waral yëpp mooy yi dañoo bëri. Mais imagine kuy importé nga fayat 3 % xaw ma ay beneen taxe boo xam ne nga ni mooy après douane, nga fay 18 % TVA, fayaat leen, fayaat droit douane bi. Mais loolu day tax njëg li gën a yokk dans la mesure où levure ak améliorant dafa yokk bitim réew.
Ak courant bi ngeen di lakk tam. Man ko ak Courant bi ngeen di lakk ay jamono soo doon.
Waaw, loolu la. Courant bi nag léegi, courant bi moom dafa jéggi dee, courant bi moom dafa laal ñëpp. Ñu ne léegi ñoom ñoo wax ni le pain est un produit social, maanaam mburu dafa nekk lu ñu war a jàppale. Ñu ni kon léegi saxam loolu am na, saxam léegi yéen a njëkk fixé njëg yi te ñun amuñu ci droit. Kon nag jot na aussi tey njëgu courant bi ngeen def ñu tranche sociale. Bu ngeen ko mënul loolu, ngeen wàññi TVA bi ba ñun sax ñu def leen beneen solution. Ñu ne aussi ngeen xalaat subventionné ay kit solaire pour boulanger yi nga xam ne bu ñu bëggee jënd solaire, jënd machine solaire pour ñu defal leen courant pour wàññi seen njëg. Loolu yëpp pour wane rek dañ nekk ci ay solution. Mais li gën a tar rek mooy actuellement nii, par exemple, bien que ñu ngi ci jafe-jafe, ñu amoon ay acquis, maanaam ñu amoon loo xam ne dañu ko mayoon, maanaam boulanger yi nga xam ne am nañu EC, maanaam numéro établissement classé, nekk aux normes, am nañu sañ-sañ dem jënd gasoil diesel à 425 francs. Loolu moo nekk ci structure mburu bi. Mais fi mu toll nii dañu ko bloqué parce que ñi ko war a def, direction hydrocarbures fi mu ne nii ñu ngi ko ñu ngi génnee quota yi compte goutte. Léegi nag am na boulanger bi nga xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe yooyu, dañuy jënd à la pompe à 755 francs. Donc yooyu yëpp bu ñu ko accumulé day nekk lu métti métti loolu ci boulanger yi.
Ah, nañ ñëwaat
Ñu ni kon beneen bi aussi mooy gouverneur yi dafa am lu ñuy wax comité technique du suivi du secteur de la boulangerie, moo xam ne moo war a xool fay saytu assainissement beeg ak yooyu yëpp.
Amadou,
Loolu doxul. Gouverneur bi daan woote sax, moo doon gouverneur Dakar bi fi nekkoon, moom doon na woote sax di, mais boobu léegi ku bees ki wootewul. Yeneen régions yi am na ñoo xam ne sax mosuñoo woote.
Léegi nañ ñëwaat ak yow, taxawal foofu Amadou, après nañ ñëw.
Waaw, loolu nag moo nekkoon jafe-jafe yoo xam ne keroog lañ waxtaan ak ministre commerce.
Nañ ñëwaat ak yow Amadou Gaye, wéyal waxtaan wi, muy président Fédération nationale des boulangers du Sénégal. Ibrahima, yow président UNCS, di wax ci turu consommateurs yi, dégg nga jafe-jafe yi nga xamante ni Amadou wax na ko, ñoom ñu ngi koy dund, ñoom borom boulanger yi, four yu bëri sax nee na mi ngi tëj ndax charge yu bëri ak ñàkk taxaw bu nguur gi. Ban gis ngay am ci li nga xamante ne wax na ko ci seeni jafe-jafe?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou, may nuyu suma naataango monsieur Gaye. Mais soo xoolee mbuur bi, produit yoo xam ne état daf ko encadré. Ci encadrement boobu, balaa ñu def dara dara ci mbir ma mbuur mi, dañu war a saisir autorité bi. Loi bi loolu la wax. Je pense que ñoom ministre bi daf leen recevoir. Ñun li ñu mën a proposer mooy mu am benn waxtaan. Waxtaan bi mooy concertation, ñu daje acteurs yi yëpp, boulanger yi, consommateurs yi ak meunier yi, ñu toog waxtaan. Waxtaan boobu dañu war a présenter lu ñuy wax structure du pain, structure du mbuur bi. Mbuur bi soo ko xoolee ci coût de production bi, dafa am courant, Dafa am farine et yeneen, am na ay levure, et cetera, et cetera. Kon nag loolu suñu ko présenté, ñun mun nañu xam fan la ñu war a état ban levier la war a jël pour au moins accompagner boulangerie. Mais tant que loolu amul, vraiment dina am ay jafe-jafe. Mais damay constater aussi que chaque année day am ay jafe-jafe. Boulangerie yi ñoom dañuy jooytu, ñu ne ma seen secteur bi dafa am ay jafe-jafe. Soo xoolee, am na ay jamono yoo xam ne defoon nañu fi benn concertation, ñu waxoon ay assises de la boulangerie. Je pense que waxtaan boobu amoon nañu fi. Defoon nañu fi tamit ay waxtaan au niveau du ministère du commerce, ñu def ay comité yoo xam ne je pense que amoon na sax ñeenti comité yoo xam ne ñu créé woon nañu ko pour ñu waxtaan ci secteur de la boulangerie.
Mais comité yooyu ak waxtaan yooyu, lu tax topp ñu?
Waaw, mooy problème bi mooy application texte yi. Parce que boulanger, soo xoolee ñoom seen jafe-jafe mooy lan? Mooy assainissement secteur bi. Moom wax na ko, mu ne ma sànq ñoom at ñu ngi ci évaluation bi, dañuy gis ne 39 boulangers dañuy tëj.
Dakar.
Kon nag problème bi am na. Et comme moom tamit lu mu wax, mu ne ma war na am ay mesures d'accompagnement, mais mesures d'accompagnement, il faut que acteurs ñu toog ñu waxtaan. Suñu waxtaanee, mun nañu déggoo ci wax bi, ñu ne ah, secteur bi war nañu accompagner boulangerie. Mais tant que waxtaan boobu amatul, dina am ay jafe-jafe. Loolu moom mooy suñu xalaat. Mais tamit dañuy xool ni tamit ci secteur bi, soo xoolee loi bi, li ñu wax loi 2021 bi 25 10 12, loi boobu mooy encadrer produit yooyu. Mais dañu constater que loi boobu amul application. Ñun association, lu ñu bëgg daal moo am ay application ci loi boobu, pour que au moins ñu mën a assainir secteur bi, pour que au moins acteurs yi ñu mën a gis seen bopp.
Maanaam fi ñuy jaayee mburu, boutique yi bañ a jaayati mburu. Waaye tamit ñuy détaillants yi ñu yóbbu mburu meeg yooyu ñu génne leen ci.
Voilà, mooy problème bi.
Jërëjëf Ibrahima Dramé, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan laata la ñu ànd ak Amadou Gueye. Wax nga jafe-jafe yu bëri yoo xam te ne yéen a ngi koy jànkuwanteel tey. Lu ngeen di xaar nguur gi def ko ngir nag mën a suqali secteur boulangerie, ak surtout que amoon na ay waxtaan yu yaa lépp luy jafe-jafe ñu tegoon ko ci table bi. Tey lan ngeen di xaar dëgg ñu jëfee ko, doxal ko, pour ko defee ngeen ci yooyu jafe-jafe?
Waaw, jërëjëf. Boo xoolee le 14 janvier bi passé, ministre du commerce recevoir nañu. Li ma wax, revendication yi wax yëpp dafa maanaam dafa ëpp sax suñu njox. Maanaam dañu ñëwee def revendication, moom dafa nii sax di yokkaat si leneen loo xam ne aussi dafay gën a defar secteur bi. Donc ñun amuñu problème boobu. Tey aujourd'hui, ministère du commerce ak industrie bi, mën naa biral ne à travers direction du commerce intérieur, lépp lu ñu war a wax ci assainissement bi, ñoom ñu ngi koy jëfee. Mais ñun suñu problème mooy loolu la ñu wax ministre bi démb, ni ko ñoom amuñu capacité bi ñoom kese def ko. Il faut yeneen ministères yi ñu impliqué leen si. Boo nee waxee kaaw gouverneur yi, mais gouverneur yi, c'est le ministère intérieur moo leen mën a gérer. Boo waxee police ak gendarmerie, c'est le ministère intérieur ou bien force armée. Loolu yëpp dafa nekk si décret bi. Nga wax ministère de formation, ministère environnement, ministère du pétrole, ñooñu ñëpp dañuy impliqué wu. Donc benn ministère commerce di rey boppam guddeeg bëccëg pour jàppale boulanger yi, ñu ni ko yow, ñu ni ko devant le ministre, ñu ni ko ñu mënuñu ko ñoom kese. Il faut dégg nga saisir nag léegi le premier ministre pour que ñu mën a def au moins conseil interministériel pour mën a régler du point problème bi du point de vue transversal. Mais sinon, chaque année da ngeen nekk ci ay jafe-jafe boulangerie, parce que aussi ñun, c'est pas normal aujourd'hui boulangerie di supporter daanaka subvention wu mburu mi. Loolu moo ko indi, parce que il faut ñun ñu xool aujourd'hui tey suñu gap bi ñu amoon ci prix bi moo ñu indi lii yëpp. C'est pour rappeler simplement que ñun mënuñoo yokk, mënuñoo wàññi, dañ nekk ci système d'homologation. Structure prix pain la ñuy def, te mën naa la biral tey ni bu ñu toogoon ak ñoom ba defar structure prix pain bi, mburu mi dana dem 200 wala 300.
Mais li ngeen di wax ni ba jëmuñu foofu, maanaam ngeen fippu yokkaat njëgu mburu mi sous prétexte que coût bi ak charge yi dafa bëri ci.
Njoogu, loolu laay wax, dama ne ñun tey mun ñoo yokk, mun ñoo wàññi, jéemuñu ko. Te man encore une fois, tey jii nii ñun waxuñu waxu prix, am lu ñu wax naka lu ngeen di def ba jàppale boulanger yi ñu bañ a tëj. Ñu xamal leen ni lii moo tax ñu nekk jafe-jafe: yokk yokk intrant yi, yokk yokk courant bi ak ñàkk assainir secteur bi. Ñetti points yooyu la ñu ko discuter. Ñu tegal leen si nag leen bu ngeen bëggee sax ñu yokk leen beneen alternative, solution souveraineté alimentaire bi ngeen di coow si incorporation céréales locales yi, ñu jox leen ko, parce que yéen ngi def ay subvention. Li ñu nag ngeen def nag léegi ba transféré subvention boobu si mbay mi, si kii bi, ba nga xam ne Danañ mën a am mburu yomb si céréales locales yi. Teg nañ ko seen loxo. Jox nañ leen la voie à suivre. Donc ñun lu ñu xaar mooy application. Est-ce que jaadu na tey bu may jënd farine blé ma def 0% TVA, mais su may jënd farine dugub wala mboq ma am 18% TVA? Mais loolu yéen maanaam nga mën a maye 800 000 tonnes, 890 000 tonnes ci blé, te mënoo maye 20 000 tonnes ci dugub wala 20 000 tonnes ci maïs bi. Loolu moo nekk, loolu la ñu wax ni y a un problème de coordination. Loolu nag bu amoon benn premier ministre bu ñëwoon toog nii, xam naa jafe-jafe boulanger yi, damaa ko bëgg régler d'une manière définitivement, parce que nag ministre commerce bi moom dig nañ lu bëri. Bu dee loolu rek li ñu dig yëpp mën naa nekk. Boobaa bu yeboo ñu toog yi, parce que léppay baax boobaa.
Mais nag yéen a ngi xaar jëfe gi, li mu wax léegi, lu ciy mujj ak yoonu li ci tukkee, maanaam au-delà du discours, des actions concrètes.
Des actions concrètes la ñu xaar, parce que ñu ngi jëm ci weeru koor, te généralement weeru koor boulanger yi dañuy wut xaalis, dañuy leb ci banques yi pour mën a defaat seen investissement, pour mën a satisfaire population bi en quantité ci mburu. Mais léegi instant yi ñuy dund nii tey, mais man doo am xaalis pour dem yokkaat say chariot, say plateau, pour mën a def mburu. Moo tax loolu la ñu bëgg éviter, pour que weeru koor jot nit ñi duñu am qualité mburu bi ñu bëgg, wala duñu am mu am pénurie de pain, ndax sa boulanger yi nekk ci jafe-jafe, parce que bu ñu fu four tëjee rek day gën a yokk jafe-jafe yi.
Jërëjëf.
Loolu la ñuy prévenir. Loolu la ñuy prévenir, mais waxu prix moom waxuñ ko fi.
Ah, kon baax.
Li ñu bëgg rek mooy ngeen régler suñu problème déjà bi ñuy dund, jafe-jafe yi boulanger yi dund. Loolu mooy suñu problème ak la levure, les améliorants, l'électricité.
Jërëjëf.
Loolu moom il faut ñu régler ko mu jeex.
Ah, jërëjëf Amadou Gaye, ñi lay sant di lay gërëm. Amadou Gaye di njiitu Fédération nationale des boulangers du Sénégal. Ibrahima Dramé, yéen ndax yéen tamit ci seen wàll en tant que association consumériste, yéen a ngi taxaw ngir ay proposition yu jëm ci wàllum boulangerie, waaye itam wàllum njëg li ba nga xam ne du yokk, ak ni ñu mën a doxee daal ba nga xam te ne mburu mi dina jàppandi ci ñi nga xam te ne ñoo koy jënd di askan wi?
Waaw, merci encore. Président Ngaye wax na jafe-jafe yi ci secteur bi. Vraiment d'accord naa ci jafe-jafe yooyu mooy coordination ci service gouvernemental bi. Loolu moo tax man may proposer, parce que amoon naa jamono benn comité yoo xam ne dañ koy wax comité de suivi des prix, yoo xam ne ministère des Finances moo ko jiite. Comité boobu man dama bëgg def proposition pour que ñu tux ko, ñu yóbbu ko au niveau de la primature. Loolu dina obligé yeneen ministères yi comme ministère de l'Intérieur, parce que am na ay comité yoo xam ne gouverneur ñoo koy organiser, mais malheureusement, comme gars yi lu mu wax, depuis des mois comité boobu, depuis daaw je pense bien.
Allo Ibrahima, dafa mel ni dafa dagg. Ibrahima Dramé, ñuy jégalu ci moom. Ibrahima Dramé la ñu àndaloon. Ibrahima Dramé jiite kuréel gii di UNCS, di Union nationale des consommateurs du Sénégal. Ñuy jégalu bu baax a baax ci ni mu taggee, di koy gërëm ci ànd ak ñun ci waxtaan mi. Dellu tamit di gërëmaat Amadou Gaye jiite Fédération nationale des boulangers du Sénégal. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, newoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Amady Ndiaye ci machine bi, Abdou Thiam ca production ak Abdou Kade, Abdou Khadir Kaderlo. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, yéen ak jàmm.
Doudoune ay ci leen.